Ah, bisimilah inna wani yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni, zaahiranu baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa da nuyu njabootu làmb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpitaux yi, di wax yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax, ñoom ñëpp ñu génn fa, leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xari leen àjjana. Chaque jour, saa su ne niñ koy defee rek, révélation yu bees yi li ñuy wax ne nee naa la fi mu ne xale yi ñoo téye làmb ji, ndax démb gis nga Méta Production, journée bi mu tëggoon, mu tëgg journée bu neex. Zële ba mu fa ñëwee, zële na stade bi, zële adversaire am, jàpp daan ñu ñibbi. Bi ma leen jëlee nag présentation, waxoon na ma ko, nee na matu booy du ma seen morom, te balaa ñu may comprendre, arbitre sifflé, dagg jéngey, balaa mu doon gën a neex mu doon bëree door. Ma ne ko nga ne mu ne ma dama leen di gém ba gém lu ci yoon. Waaye révélation bu bees génnaat na cay Zële ak moo doy waar. Nuyu naa.
Matu, fay naa la. Maa ngi jàmm bu baax a baax.
Noo def?
Maa ngi fi de.
Ay ca nuyoo.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Di sant tamit sama booy bu baax a baax a baax. Aw ma seen fay ñoom. Di sant képp ku jàpp si laam, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Parce que tey jii nii lépp lu waroon dem ñoom la. Parce que ñoom ñoo ma dooleel, taxaw ma fu nekk. Kon tey jii nii jot na nag ñu gën a xool suñu taxawaay. Gën a nekkaat si benn bi moom jàll, ñu nekkaat si li ne si kanam rek.
Nekkaat ci leneen.
Waaw, nekkaat si leneen.
Lu waral turu Zële bi?
Zële bi, no Zële man sax xaw ma sax du waral tur bi. Billaahi, parce que sama mag bi ma bokkoo papa moo ma ko jox. Kooku moom sax dem sax mi ngi esaat, parce que kooku damaa bëgg fu ba fu bëgg yam. Billaahi, mais moom borom naa ko fa, incha Allah. Waaw.
Kon Zële bi dina wuy bor du tur bi dina wuy borom.
Tur bi na wuru borom bu baax a baax. Waaw.
Combat bi waxoon nga ma ko bi ñu leen defal présentation, nga ne ma bu arbitre sifflé maay mobiliser, maay bëre, maay daan. Ci lan nga ko tegoon? Nekk xale, mystique wala entraînement?
Non, matu, c'est que man bi ma sama première làmb arène nationale mbapat, ne man bëri naa mbapat avant bii. Waaw, kon li ma doon mobiliser ak li ma doon bëre, man sama bëre ñi ñoo xam. Ah, tey ji man ba ma seetaan doo xam sama bëre ak sama mën-mën. Waaw, mais tey ji booy laaj leen ñu ngi nii ba la laa wax. Bu arbitre sifflé, bu ñu jàpp ne man ak booy bi, 1 minute 30 secondes ma defaral ko.
Waaw, loolu da nga waxoon.
Loolu laa leen waxoon, ñoom ñu ngi nii, duñu ma bàyyi ma fenn. Ba ñu ne suba làmb ji sax, loolu laa leen waxaat.
Nga ne 1 minute 30 secondes.
1 minute 30 secondes ba pare tegal leen su ragal dama xaar. Man tapé du ma topp, parce que ñun fu ñu jëm ragal war fa teg tàngam. Parce que boo ragal bu fa tegee tàngam rek day cuub suñu drapeau, te ñun duñu nangu suñu drapeau cuub. Parce que Seydina Mohamed. Kul naa mag yi ñoo génn dem, waxoon naa la ko.
Waxoon nga ma ko de.
Kul naa fu ñu génnee ñëppay xaar.
Loolu da nga ma waxoon, ne nga ma ko naay fu ñu génnee ñëppay xaar.
Barke Seydina Mohamed.
Cey Zële.
Kul naa ñu amul morom.
Ñëwul ñu ci làmb.
Làmb ji.
Arbitre sifflé na, génn sa diggante ak adversaire.
Arbitre sifflé na, génn suñu diggante, ma déglu ko. Comme tey ji ku mel ni Omar. Ay ñu bëri loolu lañ ma wax. Taxal wàcc say tànk déglu ko, parce que moom moo yaa ko sut. Ci sa tànk lay jëm. Mais taxaw naa déglu ko tamit, ma xam ni laam buy bëgguma laam ji yàgg tamit.
Waaw, te boo ko dégloo da lay déglu.
Su ma ko dégloo may déglu, du ma song. Ma def ma taxaw déglu ko, ñëwul. Ma xam yoon bi leer na. Ma dem jàppante ak moom. Door ko première action, mu bañ, mu bañantu. Ma taxawaat gën a defarwaat. Xëcc ko ba si digg géew ñu jàppantewaat. Si biir jàppante ba jàppante si biir géew bi sax ba jàppante sëgg noonu. Nee naa ko yow tey boo fi jëlee ndam, man santuma sant sama sant papa man.
Yow yaa ko wax loolu ci biir.
Man maa xaw a loolu. Léegi si biir tontu bi may tontu nag, si laa ko def, si laa ko lii action bi daan ko.
Kon da nga koo jaay xelu ma.
Moo booy du ma ak ñoom.
Doy nga waar.
Du wax naa ne ko man du ma ak moom.
Man wax jox ko balaa mu lay delloo rek, nga fexe ci biir action bi ci nga ko daanee.
Waaw. Nee naa ko man du ma ak moom. Man ay grand frère la, ay ñoom Quench ñooñu. Ku si pare pare naa. Fi sa mbay na ñëw, avance am na ñëw. Barki Seydina ma avance.
Ëppalul ya.
Fi sa mbay avance am bu ñëwee léegi-léegi ma jënd si añ léegi fële.
Kii ëppalul ya.
Mboroxe laa si jënd, mboroxe. Gëj naa ko lekk.
Dana demee nag.
War na Yàlla fi sa mbay.
Kii ëppalul.
Billaahi. Dama laa waatal nag si yàlla ak si Yàlla nag, barki Seydina Muhammad ak Yàlla moo ma tiim, fi sa mbay avance am bu ñëwoon léegi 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 ma dem tournal fii jënd si mboroxe.
Lu tax nga taamu Fils de Mbaye Gueye?
Ah.
Lu tax nga taamu ci Fils de Mbaye Gueye?
Fi sa mbay sama grand la daan te dem moo ma yóbbu. Barki Arxuraan. Kon kooku bépp naxar bu mu am si kaw suuf dama kaa war a fajal. Billaahi.
Kon na xam ne yaa ngi ci ay tànkam.
Maa ngi si ay tànkam de. Na waajal boppam moom. Fu ma ko fekk na pare rek moom. Na pare. Tey jii nii promoteur bu ma seet si woon ne ma yaa Fils de Mbaye Gueye, lu ma fay ma jël. Avance jaar nii dem tournal jënd si mboroxe bu saf saab.
Ci Zële.
Booy du maa ñoom.
Mais Zële doy nga waar.
Moo.
Zële.
Waaw, Zele noonu la demee nag, xale la, am na doole. Te ñun wóor nañ ko côté bu nekk. Ñun luñ ko sant defal nañu ko démb. Ñun suñu rongoñ fer na. Saa lu si des rek ne si kanam. Kese ñu jox la jëli ko rek.
Non, li ko war def na ko ba pare, bilaay walaay. Boobu champion la te day dem te kenn du ko téye si arène bi. Bilaay walaay wa taala. Moom laa wax. Noonu la demee nag boo.
Waaw Matu, waaw man la dof bi, dof bu mag bi, kul naa bu wéradi bi, maa ngi nii bu mag.
Dof nga.
Del xool bu baax. Maanaam kii bu ragalee dañ koy rey. Ñu xam ne fii dañuy gémee, ñun Baye Fall maa la ñuy gémee. Nous sommes tous derrière Dieu, Yàlla moo nekk suñu ginnaaw. Barki alxuraan, nous sommes tous derrière Dieu fii. Yàlla rek day, Yàlla rek lañ yaakaar. Waaw, képp ku yor sat mooy loolu rek nga téye. Ñun nag Yàlla kasi leen gëm. Waaw, kii dem maanaam bu mooy loolu rek, kii deret yëmbal bee daw si kam te waaye yëmbal dem ñëpp génn nañ, mobilisé nañ. Waaw, kon kii maanaam ma la sum waay, kii bu ragalee rek day tooñ. Waaw, deret bee daw. Barki Yàlla. Matu. Kii mooy loolu. Fii sa mbay gay lu ñu la wax, ñëwal avance bi, kenn du si jënd mborxe. Mborxe dafa am ñeex. Mbaxalu Saalum la siy jënd. Da ngay lekk ba sonn te doo suur. Wóor na Yàlla tànta naanoo ndox. Waaw, dañuy amal bor nag te far fos dañu koy fay. Waaw, dof bee wax ak yéen. Waaw Matu, mooy loolu.
Kontaan naa ci yow Zele.
Yokk cere dolli ñeex.
Zele.
Billaay wallaay. Day daw rek, kii du daanu. Pël yee ngi si ginnaawam, njaago yeeg ñëpp. Ak joolaa yi.
Zele.
Day daw rek, amul arrêt.
Zele.
Day daw rek.
Njaago bu Zele.
Billaay wallaay, day daw rek, ragal fuñ jëm de. Ku ragal nañu xaar, barki Yàlla.
Ku ragal?
Nañu xaar.
Loolu de mooy Ku ragal na ko xaar.
Billaay wallaay. Waaw, ragal duñ topp de. Waaw, mbëru.
Kontaan naa, kontaan naa ci yow Zele.
Mooy loolu yow.
Zele.
Booy bi xale la.
Zele.
Te dafa liggéey, billaay wallaay wa taala. Boobu noonu doon toog di wax. Xaw ma ufli xaw ma. Ne ko yàgg yàgg dañuy ñëw. Fi sa mbay gay ñu ngi si kawam. Boobu ragalul dara de. Ma faa yëpp ngi si ginnaawam, ay zéro heure beeg lépp. Waaw, bu ragalee day tooñ nag. Doomu yëmbal la, kenn du ko wax moom, xam na lépp.
Kontaan naa. Zele.
Zele kese ñu dem.
Zele.
Waaw, amul ragal de. Zéro heure bi nekk si ginnaawam. Bu ragalee dama koy rey. Waaw, yokk cere dolli ñeex. Li si kanam moo gën a métti lu ñu jàll. Waaw, entraînement yi gën a métti fuuf jour làmb gi. Làmb gi benn tàkkusaan la rek, mooy loolu noonu, nekk si entraînement yi rek, amul ragal, yokk lañu jëli ji ko.
Zele.
Matu.
Waaw.
Booy waxoon nañ ko si nga téye dañ koy géem.
Waaw.
Xam nga bii booy ban booy la?
Mooy ban booy?
Borom damalu bronze yi. Cokk përëm yi. Ah, doo xool yow. Eh Matu. Na yeneen booy yi ñëw. Dañ leen di gem ñoom ñëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag. Ñu ngi sant waa mafia bu baax. Ñu ngi sant waa mafia 726 bi ak zéro heure bi. Ñooñu amuñu seen fay. Mais booy bi lu waroon si làmb yëpp def na ko. Ndam rek lañ soxla woon.
Kontaan naa ci yow.
Aya Matu.
Kenn lu la wax, xam nga tukulóor daane.
Waaw.
Kon njay dem foofu. Commune Buri. Kon nag ñu ñoo leen di xaar. Xale bi dafa nekk si yoon, soxal jaru ko fi. Nañ jàppalante rek. Ñu ne doomu yëmbal lañ. Di woo tamit waa population yëmbal bi yëpp ñëw taxawuñu quoi, ñu xam ne ñun mooy loolu noonu. Xam nga Néma du yëmbal kese, mooy loolu noonu, ñun ñëpp nañ ñëw taxaw si, ñu woo waa Gandiol, waaw. Ay sey waa Neexle, xam nga boo xalaat waa Lakal ak yooyu noonu ñëpp ñu ngi leen woo ñu ñëw bokk si. Doomu yëmbal doomu ñëpp la, nañ ñëw jàppoo si tamit, jégaluwaat si kàddu yi. Am gën a xam di wax ni mbër jàppal rek affaire bu topp jigéen bu topp dara, liggéeyal ba am li ngay bëgg rek. Waaw, yaa ma gën a xam, ñu ñoo lay tax li jabar sax andil la, yow bëggal rek.
Yaa ci des.
Bilaay Zele rek la ñuy topp, billaahi Zele rek la ñuy topp.
Zele.
Billaay Zele rek la ñuy topp, bu jugee ñëpp jóg. Dëmm yaa ngi nii ñoo xew la, billaahi. Ëmb bi réew attanuñu.
Man damaa fàtte waaye.
Billaahi ëmb bi réew attanuñu.
Jaxatu laa war di yor fu ma toll.
Attanuñu. Kii mënuñoo téye, xajuñu si kawam. Tulu ko na yaa ngi nii dañoo wex xat. Billaahi wallaahi wa taala Zele kase.
Zele.
Waaw Matu, mais Mais balaa maa dugg foofu, xaaral ma ñëw sant saay.
nga ne fils de Déedéet, da ngay sant gërëm fu loolu ngay tëjee.
Waaw.
Waaw, nga ne adversaire yi fils de Mbaye Gueye ak Bébé Oufli, siggil bu baax jàkkaarloo caméra bi.
Fils de Mbaye Gueye.
Waaw.
Li ma la wax laa lay waxaat na avance am ñëw léegi-léegi.
Bébé Oufli.
Bébé Oufli.
Waaw.
Moo kooku boo ko doon fay 1 million, fay mat 100 000 sax du bëre ak man.
Farouz.
Farouz dem ndi maa wax ndigaayam di baax si foofu ci cumukaay naan ay kaa ñu may la xaalis. Man Farouz su ma ko mayal xaalis du ma may xaalis. Farouz tey li may mobiliser stade du ko mobiliser.
Démb kay da ngaa yoole stade.
Koñom génne fa benn saret. Farouz ba mu daanee cinq personnes a jug yuuxu. Xoolaatal vidéo bu baax. Moom kay nañoo ne ma jële leen laa bëgg nga may Farouz xaalis, ma may xaalis moo gën.
Kontaan nañ ci yow.
Mais tey jii bu ñu doon wax ay may xaalis, mbër bu fi taxaw jamono ji maa lay may xaalis.
Ay ca wooteel.
Di maa ngi sant kii Zelo.
Jàngoo te nga bàyyi ma lii.
Moo quatrième laa bàyyi jàng.
Siggil bu baax. Quatrième.
Moo
Ah, góorgóorlu nga.
C'est que dama bàyyi jàng réew ne moo tax ma bàyyi jàng rek. Waaw, sama musa dama mbéj ma fayu.
Di nga ko fay, waaw. Arène nationale bi dinañ la mbéj te doo fayu.
Mbéj.
Waaw.
Arène nationale kama xanaa waa CNG ñoo mbéj.
Mbër bu la mbéj.
Mbër bu ma mbéj.
Waaw.
Moo dama lay dóor ba nga jaarloo si daw. Te si fi sa mbéj laa xam njëkk a commencé. Moo.
Ayca, bala ngaa tàggatoo nañ jox kii rek mu sànni ci kàddu. Njaago, bàyyi ma teel la Njaago.
Waaw, man maay Njaago. Waaw, man la Njaago bu Zele nag. Booy bi nag xaamee na ko ku mu fekk si arène bi da lay bëm nag. Yéen ñëpp laay waxal nag. Noonu la fa demee nag. Dina fi dóor nit ba mu jël luus daw. Billaay wallaay. Kii gaynde la. Kii dof la. Kul naay génn guñ de. Démb ba nii génn guñu. Et lancement bi ngeen gis. Noonu la fa demee. Es bande annonce bi ngeen gis, film bi génnagul de. Billaay wallaay.
Tàggatoo. Ku des. Tëjal gaaw yow ñu dem. Waaw. Nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax. Zele ñu ngi koy ñaanal la Yàlla ndam bi jikko si barke borom Tuuba. Waaw, kulnaay kam coon ko waxee, kulnaay gën a guñ de. Kulnaay suñ gën a nga xam ne lépp dëgg la. Kam bërëb boobu noonu moom kooyam nag ko dal fële taxawee ne la. Billaa wallaay def si kot.
Tàggatool.
Ah Madou, maa ngi sant kii Zelo.
Te nga bàyyi ma liiral la.
Zelo maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Zelo.
Di sant Sidi Bara borom Mixa. Waaw, ñoom ñëpp jàpp na si làmb ji. Di sant Awa Thiam. Maa ngi sant bu baax. Père Ndiasse borom Keben.
Xoola caméra bi ñu ngay sant.
Maa ngay sant. Père Ndiasse borom Keben maa ngay sant.
Waaw.
Billaahi. Di sant kii Pape Sow, grand Pape Sow. Kooku sama papa la, sama lépp la. Wër na Yàlla. Tey jii damaa gis rek bëgg ma. Di ma jàppale si lépp fu nekk taxaw na ma fa grand Pape Sow. Tey jii moom aw ma fayam. Lu dul di ko ñaan rek. Waaw, suñu borom baax ba si kanam a kanam. Yàlla na suñu borom yàgg a suturaal. Di sant tamit kii Nourou Gueye. Maa ngay sant bu baax a baax. Di sant Jibi Taal. Mama Khadija maa ngay sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant Mbaye Fall, sama mag la, sama lépp la, l'international, maa ngay sant bu baax a baax a baax. Di sant Omar Gueye. Di sant Bili Ndiaye, maa ngay sant. Ndey Kodou maa ngay sant bu baax a baax a baax. Di sant tamit Monica, maa ngay sant. Di sant sama mafia yëpp. Ku su mel ni zéro heure bi, mafia France bi, Alkaas bi, Jees bi, mafia gaynde bi, laxale bi, 700 zéro heure bi, kulnaay, ñoom ñëpp maa leen sant. Mafia campos bi, ñoom ñëpp. Am na yeneen mafia yoo xam ne sax xaw ma seen tur billaahi, mais maa leen sant bu baax a baax a baax. Waaw, marché Lambada tamit maa leen sant bu baax a baax, maire marché bi, surtout sama maire koñ yi, maire koñ bi fii maa leen sant bu baax. Waa dem dañoo sonn si man bu baax, barke Seydina Muhammad, añ bi sa dërëm demu si, ñoom lépp ñoom la. Maa leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax ne li si kanam moo daax. Di sant sama yaay bu baax a baax, sama papa. Dem taxaw nañ ma fu nekk, sonn nañ si laam gi tamit bu baax a baax a baax. Mais di leen wax ni yàgg yàgg naa leen fay seen bor. Waaw, ainsi moment Yàlla ma suñu borom teral rek ba ma fay leen seen bor ñoom ñaar. Waaw, jàppale tamit sama booy ñoom ñëpp. Waa écrit ba maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant si le 205 ñoom Arafas Poutine mbër yëmbal yëpp maa leen sant bu baax. Di sant sama coach Mor, maa ngi sant bu baax a baax a baax. Te depuis combat ba commencé ba léegi taxaw na ma, du ma entraînement loo. Daabu Ndaw maa ngay sant. Démb woo na ma sax du ma conseil, mais maa ngi koy ñaanal daal suñu borom may ko combat, defal ko combat mu am si ndam bu sedd guy. Di sant tam Kaaw Gourdin, di nga wax ni laamu ji mu jëm Yàlla na suñu borom may ndam. Di sant kii Kaaw Gourdin numéro 2, maa ngay sant bu baax a baax. Di sant tamit Gaynde Daaru, di sant Thias, ñëpp ñu ñëpp maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Billaa ama seen fay. Borom daaru maa ngay sant. Maam moom kooku borom baal maa ngay sant bu baax a baax a baax. Di sant sama waa staff, maa ngi sant parce que ñoom dañoo bëri. Tey jii ku nekk bëgg a dugg si staff, maanaam su ma nekkee lim ay tur ñi ne naan ay nii te demeewul noonu. Waaw. Non, kooku jàmbaar la. Billaahi. Di sant tamit waa Barada bi, maa leen fàtte sax. Barada bi ñooñu boo ñëwoon 4 heures du matin fii da nga leen fekk fee.
Waaw, waaye du ma fi ñëw 4 heures du matin.
Moo yow boo ñëwee 4 heures du matin dara du xew. Ku naay lay gunge yow bis ni ki tey ku naay xamee nañ la. Moo ma dangaa baax rek.
Pare nga. Ah, sama oom yaa ngi ñor. Kara.
Ma dama koy dugal staff. Di sant tamit Méda, maa ngi sant. Méda waaw, tey parce que tey su ma demee ba réew mi ni ma cooy ni moom la, parce que mooy premier promoteur bi ma tëggal.
Doo ko war.
Waaw, moo neexuma si yooyu laa.
Warkat ngeen de.
Laayal Omar.
Ay warkat ngeen yéen.
Laayal Omar, Omar a ngi nii.
Doo ko war.
Nee naa ko man du ma, man bu ma Méda tëggalu damay toog xaar ko. Mi ngi nii, laaj ko, du ma bàyyi ma fen.
Gore nga.
Waaw.
Ayca Kara mu ngi noonu ci caméraman, kenn du yow ci mim réew, loo filmé wul baaxul. Ah, kookan la? Kan la?
Waaw, ñun dañuy sant Yàlla rek. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla moom, julli si yonent bi, yaa ngi si.
Waaw, mbëri moom dañ koy ñaanal sa kaw sa kanam rek. Waaw, dem moom gis ngeen nu mu demee. Boo gone yëpp a ko topp, waa Yëmbal ñëpp a génn cat ba cat. Waaw, di leen wax ne ñoom ñëpp amuñu seen fay. Waaw, ñoom beneen combat bu amatee yaa ngi sib, waa Yëmbal ñëpp nañuy génn ñëw jàppale booy bi. Na booy bi avenir la quoi si làmb. Dem booy mi yaa ngi sib seen juróom seen 100 franc la ñuy takkale lépp ñoo ko gérer. Yaa ngi sib, mais dañuy ñaan rek autorité yi dañuy génn jàppale booy bi quoi. Booy bi ndaw la, mu ngi doogay dugg si làmb. Voilà, ñun nag lu ñu koy ñaanal mi xam nga mu toog si tànkam yi, Yàlla defal ko gudd fan, wér gi yaram. Voilà, non kii mooy loolu, kii xale bu ndaw la. Kii xamul yooyu noonu. Gone yi ñoo koy teg si code. Gone yi koy mettre en respect, duñ ko may dara. Entraînement, lekk ba suur te du nelaw. Billaahi.
Kara.
Di leen wax sama boy, sama mbër bi. Kooku sama mbër, sama lépp, sama doom day la. Fii sa bas. Naa gaay jël. Waaw.
Fils de Bass na ko gaay jël. Kara, tëjal, jërëjëf.